Ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonent, liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Ñu dem ci yàq njàpp nag. Wax na la farata yi, wax la sunna, wax la ngëneel yi. Kon am na ñu koy yàq. Mu ni faslun, lii ak tàqale, fi nawaaqidi, ci toj njàpp. Mu ni nawaaqidul wudui ahdaasan atat anhum wa asbaaban ala ma qad sabat. Nee nag yi yàq njàpp nag am na ci yoo xam ay toj la, am yoo xam te nii ay sabab la. Toj mooy nga tuur ndox, mbaa nga ngelawal, mbaa nga dem ci wana wa. Am na yoo xam ne ay sabab la. Sabab yi nag mooy comme par exemple lu mel ni nelaw, lu mel ni fóon jigéen, yooyu yëpp dina ko misaal ci kanam. Kon nee na yi toj njàpp dañ koo xaaj ñaari xaaj. Bi ci njëkk mooy lenn li ay toj. Nee na liy firi njàpp dañ koo xaaj ñaari xaaj. Bi ci njëkk mooy ay toj, ñaareel mooy ay sabab. Muy nag ahdaasuhu bawlun wa riixun mazyun wa gaa'itun kazaaka wa gaa'itun aydan kazaaka wadyun. Nee na yi nga xam ne moom day yàq njàpp tey toj moom, nee na ba ca njëkk mooy tuur ndox, saw day yàq njàpp. Wa riixun ak ngelawal day yàq njàpp. Mazyun ak masyu. Masyu am ndox la moo xam te nii ndox mu ñuul lay xaw a nurool, te li tax muy génn mooy nit ki di xalaat wala muy fo ak jigéen. Suy xalaat jigéen wala muy fo, ñaare ndox moom ci lay génne. Ndox moom bu génnee bokkut ak man niyu, sangu waru la, waaye nag dangaa war a raxas sa sàkkara boole ko ak ñaar yam yi àndal. Maanaam nga war a raxas sàkkara si ak xuur yi ci gàttal. Loolu bu fekkee mas yu génn na. Kon mas yu mooy ndox moom ma la wax, moom bànneex xalaat moo koy génne ak fo ak jigéen, waaye moom du waral sangu. Nee na mas yu fu mu génne ci nit ki tamit sangu war na, jàpp war na ko, toj na, jàppam toj na. Wa xaayitun ak ginnaaw kër. Xaayit mooy dem ginnaaw kër, fu nit ki defee tamit njàppam toj na. Aydan kazaaka wadiyu. Wadiyu tamit, wadiyu am ndox la moo xam te ne day génn ginnaaw saw. Bu nit ki tuuree ndox ba pare, ndox bi day xaw a weex tuuti, mel ne lu am ay mooñit yu sew sewaan yu ci nekk léeg-léeg, ay donj yu sew yu suuti, mooy wadiyu. Wadiyu nag ñaare li ci ëpp mooy ginnaaw bu nit ki tuuree ndox ba pare moom lay génn. Moo tax ñu sopp ci ñu bëgg nit ki buy laabu, ci Ibnu Ashir wax na ko, maanaam nga ratt sa sàkkara ñetti yoon, te ratt bu oyof boo xam du la gaañ, pour maanaam sobe si génn ba jeex tàkk, te nga xaw a xaar tuuti. Bu fekkee da ngaa nekk koo xam ne nga bëri wadiyu, nga xaar tuuti ba wadiyu bi génn ba pare, nga raxas ko ba mu set wicci, doo ko dem. Kon moo tax lu mat a bàyyi xel la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos naa dox Madina ba mu yàgg mu romb ñaari bàmmeel, daal ni saxaaba yi taxaw leen. Ñu taxaw, mun leen ñaari ñi dañ leen duma ci seen bàmmeel yi, te pourtant li leen dumaa de bakkaar la boo xam ne day nuru bakkaar bu ndaw ci nit ñi, waaye bakkaar bu rëy rëy la. Kenn ki ab rambaaj la woon. Rambaaj mooy tuxal ay wax ngir jublu ci yàq. Keneen ki dadaa wax, dadaa def bu tuuree ndox ba pare daawut laabu laabu bu set. Subhanallah. Kon ñàkk a laabu, ñàkk a fonk sa laabu dana waral nit ki ñu koy duma ci bàmmeelam. Ndax li tax mooy boo laabuwut, jaamu Yàlla goo ci mën a def baaxut, parce que day su ko nangu, day su ko nangu. Moo tax kon fokk nit ki mu fonk laabu bu baax. Kon laabu dañ ko war a jàngal nit ñi, ni ngi leen di jàngale jàpp ak ni ngi leen di jàngale julli. Ndax ñu bari na ñoo xam te ni daanaka dañuy foo ak jigéen ba mu neex la ñu dem jàpp rek dem julli, foo nekk seen soxna ba mu neex la ñu dem jàpp rek dem julli, mbaa ñu wax téléphone ba seen tubay tooy ñi dem jàpp julli te duñ ko raxas. Donc war nañoo raxas seen awra, war raxas seen xuur yi, war tamit raxas seen yére yi bu fekkee taxoon na ci, ndax sobe la. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon laab buntu la ci buntu laab. Mu ni asbaabuhu al igmaau wa nawmu thaqil wa sukkur wal junuunu fahfaz ya nabil. Kon yooyu mooy yi nga xam moo koy toj, muy ngelawal ak masyu ak wadiyu ak dem ginnaaw kër ak saw. Juróom yooyu mooy yi nga xam te ne day toj njàpp ci am toj la. Yi nga xam ne moom day waral njàpp yu toj, du génn ci yow waaye day waral njàpp toj, bi ci jiitu mooy nee na xëm. Nit ki fu mu xamee bu yeewoo njàppam toj na. Nit ki fu mu xamee bu yeewoo njàppam toj na ci ngir Imam Malik. Wa nawmu thaqil ak nelaw yu diis. Nelaw yu diis mooy tëdd naa ci néeg bi nelaw, donte sax 5 minutes laa fi nelaw, waaye nit dugg na fi ba dugg ci ron dal bi jël fi ay bagage ba génnaat te yëguma ko. Kooku mooy nelaw yu diis. Nelaw yu diis kon day yàq njàpp. Wa sukuru ak mandi. Nit ki fu mu naanee sàngara njàppam toj na, parce que xelam dem na moo tax. Boo seetloo ko nii mu la wax yëpp, xel dafa dem moo tax. Ndax xam day yóbbum xel, nelaw yu diis day yóbbum xel, mandi day yóbbum xel, wala junoonu ak ndof. Nit ki fu mu bu fekkee daa am lu koy dikkal, ci misaal mu jàpp ba set julli tisbaar, amaa tisbaar mu say fii rab dof, tàkkusaan jot day dem jàpp ji waat, ndax moom jàppam toj na ndax dof gi mu defoon. Faxfas, mokkalal yaa nabil, yow borom xel mi. Maanaam li mu bëgg a wax mooy yii ma la wax mokkal ko, ko jàpp ko ndax nga am xam-xam.
Mu ni wa qublatun ak fóon, wa qublatun ak fóon bil anfi ci bakkan ba wala bil fami ak ci gémmañ. Fóon jigéen ci bakkan wala ci gémmañ moom foo ko defee sam njàpp toj na moom, demal jàppiwaat booy julliwaat. Minan nawaaqidi nee na bokk na ci yi firi njàpp bi qawlil xarmi, bi qawlil xarmi te waxi kilifa ga muy borom Laxdar yu. Kon yooyu day yàq njàpp. Wa massu maratin li farjiha kaza, jigéen bu laalee awram ci condition bii di ñëw, mu ni bi shartil iltaafi faraa'il ma axata. Nee na jigéen bu jëlee baaraamam dugal ko ci biir pëyam ba lonkal ko ca, njàpp ma yàqu na. Donc kon bu fekkee kon lonkalu ko ca, njàpp ma yàquwut. Bu fekkee jël baaraam dugal ko ci biir pëyam rek, kooku yàqu njàpp. Waaye bu ko ca lonkalee nag moom, nee njàpp ma yàqu na moom. Damaa xam moom lu mu ko ca lonkal doyee. Mu ni wa massukal mar'ata an in qasatta li lazzatin wala li lazzatin aw laa waqad wajadta. Niki noonu jigéen, góor laal jigéen, góor laal jigéen ba pare ba mu koy laal mu jublu caa am bànneex. Bu fekkee ba mu koy laal da caa jublu am bànneex, njàppam toj na. Bu fekkee jublu ko ca woon waaye am na ko ca, njàppam toj na. Kon am bànneex gi day toj njàpp, jublu ko ca amoo ko ca tamit day toj njàpp. Kon laal jigéen, moo xam da nga koo nuyu sa soxna, moo xam da ngaa jël sa loxo teg ko ci mbaggam, wala boog da ngaa jël sa loxo teg ko ci weenam, wala da ngaa jël sa loxo teg ko ci ab tànkam. Nee na laal googu bu fekkee da nga caa jublu woon am ca bànneex, njàpp ma toj na. Bu fekkee nag jublu woo ko waaye am nga ko tamit, dafa ñëw di la nuyu rek nga nuyu ko, far bi ko nuyu rek am loo sentir, nee na bu boobaa tamit njàpp ma toj na ba tey. Mu ni kazaaka massu zakarin yaa saaxi bi batni usbuika aw bi raaxi. Niki noonu góor fu mu laale sakkaraam ci biir tenqam, maanaam lu xonq lii nga xam te ni dafa sensible, day sentir nit ki dara, fu mu ci laalee sakkaraam rek, nee na njàppam toj na. Kon ci lu xonq li ak li ko jege lépp muy fii, boo ci laalee sa loxo, boo ci laalee sa sakkara, nee sam njàpp toj na. Moo tax sax ci biir, boo gisee ci biir sangu farata, daan la bi bu fekkee jàpp nga jàppam benn benn mu des sa tànk ba nga sangu farata ba pare, ci diggante bi bu fekkee laal nga sa awra da ngay jàppaat. Bu fekkee laal nga sa awra ci biir sa tenq loxo bi da ngay jàppaat. Donc kon laal awra ci biir tenq, laal sa sakkara yow góor gi ci sa biir loxo, moo xam da nga koo wokk, moo xam lu mën a doon, même boo ci amul bànneex sax, njàpp ma toj na. Waaye tey boo ko laaloon ci sa bidib loxo moom, nee njàpp ma dara nekku ca. Su ko defee léegi kon mu des leen foofu nag ba tey am na ñaari xadis, am na benn xadis, am na ñaari xadis fi ñëw, xadisu Bisra ak beneen xadis. Benn xadis bi dafa wax ni kenn dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: waa ku laal sa awra luy sab àtte? Yonent bi ni ko: ku laal sa awra da nga dem jàpp jiwaat. Am keneen ku ñëw ci Yonent bi ni ku laal sa awra lu ci sab àtte? Yonent bi ni ko ab cër la ci sa cër yi rek. Imam Malik nag dafa jël ci xadis bu njëkk ba ni ku laal sa awra ci sa biir loxo tenq, kooku sam njàpp yàqu na. Parce que imam Malik dafa gis ni ki mujjee woon di laaj Yonent bi ndax mu ne ko ab cër la ci sa cër yi, da ko laal feneen fudul ci ab ci tenqam. Ki njëkkoon a ñëw ne dina wax naan ko laal sa awra da koo laal ci biir tenqam moo tax. Waaye loolu lépp ak takalluf la, ak takalluf. Waaye li am solo mooy nas bi moom, ñaari xadis ñëw nañ, wuute nañ ci mbir moom. Borom xam ne boole ñaari xadis yépp moom teew na. Imam Malik moom dafa taxaw foofu mu taxaw ni laal sa awra moom ci sa biir tenq moom day yàq njàppum góor. Mu ni wa muuqinun bi tuhri shakka fi lxadas alayhi wajaba alwuduu man baxas, alayhi awjaba alwudua man baxas. Nee na nag sikk sàkk ci am toj mooy bi may leeroon na ma ni jàppoon naa moom gaa, sikk sàkk ci am jàpp moom kenn werantewu ko. Foo werantee ni ndax jàpp naa wala jàpp ma sam jàpp toj na. Waaye nag sikki sàkk ci am toj, jàppoon naa mu leer ma naññi, ma ñëw ba mu yàgg tisbaar jot may sikki sàkk naan diggante bi toj naa fi wala tojuma fi. Ah, imam Malik nee na boobaa moom saadatul malikiya wala suñ tubaa nee na boobaa ngirum imam Malik seen saada yi borom xam-xam imam Malik yëpp nee sikki sàkk ci toj moom day yàq jàpp. Nee mu ne boo sikki sàkk rek jàpp mi toj na. Waaye jumhurul ulama, maam a'immatu salaasa yi wala al imaamaani, abu imam Ahmad, imam Shafii ak lenn ci borom xam-xam yu baree bari, jumhur ñoom nee nañ sikki sàkk moom ci am toj du yàq njàpp, ndax dañoo jël benn règle boobu sax muy al yaqiinu laa yazulu bi shakk, li wér ba pare sikki sàkk du ko dindi. Ci am na beneen xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waaj ñëw ci moom benn saxaabi ni ko man daal damay def su may julli dañ may misaalal mu mel ni damay tuur, damay ngelawal. Yonent bi ni ko bu amatee bul bàyyi julli gi lu dangaa dégg xet Da ngaa dégg kàddu wala xet gi xeeñ la. Kon loolu day tegte ni kon al yaqinu la yazulu bi shakk. Kon day wane ni kon imam Maalik lim gis fii, boroom xam-xam yi lañ gis fee moo gën a dëgër. Waaye nag yow muy jàngee ci ngir imam Maalik, bu ñu la laajee fatwa luy atte sikki sàkk ci am toj, leeral leen ci ngir imam Maalik sikki sàkk ci am toj moom day yàq am njàpp, day yàq am njàpp. Mu ni in lam yakun muwaswisan muxtabila fala i'adata alayhi musjala. Waaye nag kooku mooy ki nga xam te nii moom nekkut koo xam te ni Yàlla da koo bind psychologiquement, toujours day sikki sàkk rek. Ki nga xam ne moom problème saa yu jàppee par day sikki sàkk ndax toj naam tojut, kooku moom maanaam kooku ab atteem mooy moom njàppam du toj foofu, ndax moom daa am problème moom d'abord da ko war a régler ji, problème boobu la war a gérer ji moom pour fexe ba wér, bàyyi xalaatam yooyu mooy xalaat naan toj naam tojuma. Kon loolu moo ci am solo. Mu ni wal mazyu maun xaarijun bin nazari li lazzatin suxra wa bit tafakkuri. Waaw, astaghfirullah. Mu ni wa awjabat lil mazyi xasla zakari min duni unsayayni ahlu nazari. Maanaam masyu bu génnee, boroom xam-xam yi nee nañ na nga raxas sàkkara si ba mat sëkk, waaye xuur yi jërul raxas. Waxoon naa fee ni xuur yi da nga koy raxas leen ci borom xam ne ñoo ko wax, waaye fii nee na xuur yi jërul raxas, raxasal sàkkara si rek ba mu set wicc, ndax masyu bi génn. Mu ni muy wala masyu maa un xaarijun bi nazari li lazzatin suxra wa bi tafakkuri. Nee na masyu nag suñu tubaab ne masyu moom boo ko bëggee xam, am ndox la moo xam day génn ci góor. La koy génn nag ñaare mooy di xool jigéen, wala mu am muy am plaisir bu ndaw. Plaisir bu ndaw mooy plaisir boo xam àndut ak mandiyu, maam di bànneexu ci kàddoom, wala muy bànneexu ci raay gi mu koy raay, wala waxtaan bi muy waxtaan ak moom. Nee na ndox moom di génn wala xalaat, nee na ndox moom mooy masyu nag moom. Kon ñu jeexal buntu boobu, dem ci buntu li nga xam ne ko amul njàpp moom lañ lay tere. Mu ni faslun ak tàqale fii maa ci da nga xam ne yum na ko def na ko tere, def na tere fi'luhu def ko bi xayri wudu ci lu njàpp. Am na yoo xam te ne dañuy tere ku jàpp, ku jàpput mu def ko. Mu ni laysa li xayri mutawaddi in salaat, ku amul njàpp moom araam na ci yow nga julli, dañ ko tere. Wala tawaafu bayti man yuli salaat, wala tawaafu bayti man yuli salaat. Niki noonu wër kaaba gi, wër kaaba gi tamit ku yorutum njàpp waroo koo def ci ngir imam Maalik nag laay wax. Waaw, wër kaaba gi ku yorutum njàpp tamit nee na waroo koo def, mooy kaaba ki nga xam te ni moom mooy méng jokkoo ak may ak xéewal yi. Mu ni kamassi mushafin qulaw jildin lahu bil uudi aw bi thawbi aw naxwin lahu. Nee na niki noonu it ki yorutum njàpp wóorta laal kaamil alxuraan, ki yorutum njàpp wóorta laal kaamil alxuraan, donte sax kaamil bi dañ ko defal ay feggi der sax, nee na der yee waru koo laal. Nee na tamit sañ to jël ab bant sax di ko laali kaamil ba, wala mu def ko ci biirub saag wala mbubb di ko laal. Yooyu yëpp nee na dañ koy tere ku yorutum jàpp. Waaw, loolu nag dinaa fi defaat ab taxawaay tuuti, ndaxte aaya bi nga xamante ni ci la aimma yi tegtaloo ci xadis ci mbir mi mooy laa yamassuhu illa al mutahharuun, kenn du ko laal ku dul ku laab moom alxuraan. Waaye aaya bi boroom xam-xam yi dañ cee def ay genniku yu am solo. Bi ci njëkk mooy al imam Ibnu Hazm ak Daawudu Zahiri, ñoom liñ gis mooy aaya bi du sax jëmut ci luy wax ci alxuraan, ndax dafa boo seetlu dafa wax ni innahu la qur'anun karim, moom de alxuraan ju sell la, fii kitaabin maknuun, ci ab téere boo xam te ni téere bu Yàlla denc la. Innahu la qur'anun karim fii kitaabin maknuun, ab téere la boo xam te ni bu sell la, Yàlla def ko ci lawxul mahfuus. Lawxul mahfuus mooma nag laa yamassuhu du ko laal moom lawxul mahfuus illa al mutahharuuna, loolu malaaka yu ñu laabal ya. Ibnu Hazm ku amuk dégg la, nee na siyaax bi sax far laa min baidin wala min qaribin waxut ci kaamil ci alquran, ndax ad damiru yaxuudu ila aqrabi maskur. Damir maanaam ñu dégg arab da nga xam ne ma bëgg a wax, damir ci li gën a jege lay dellu, ci li gën a jege mooy fii kitaabin maknuun moo gën a jege la qur'aanul karim. Innahu la qur'aanun karim fii kitaabin maknuun laa yamassuhu, ci téere bu màgg ba nga xam ne moom mooy lawxul mahfuus, ba nga xam ne laa yamassuhu du ko laal moom téere ba, nga xam ne hoogi kon ci lawxul mahfuus lay dellu. Ba pare Ibnu Hazm ne laa gi laysati laa naahiya, du laag naahiya, waaye laa ul jumla bi xabariya la, jumla bi jumla xabariya la, maanaam day xibaar ni lawxul mahfuus kat malaaka yi koy laal mooy malaaka yi gën a jege Yàlla yu sell ya. Ñoom ñu ni kon affaire bi waxul sax ci alxuraan far, ci lawxul mahfuus lay wax. Waaye yeneen ngi ñoom imam Malik moom dafa gis ni laa yamassuhu du ko laal moom alxuraan illa al mutahharuuna, lu ñu laab ña foofa tegtaloo. Moo tax mu mettil ko daan ni ku yorum njàpp suñoo laalu kaamil, suñoo koo laal ci bant, Sañoo koo laal ci mbuus, sañoo koo laal ci saak, sañoo koo lëmas ci yére, donte ay der lañ ko tënkee sax, der ya sax sañoo koo laal nee na. Kon loolu mooy tëtali. Kon laa yamassuhu illaa mutahharun, loolu moo ci am. Mu ni lakinna massal juz'i man taallama fiihi faqad juwiza inda al ulama. Waaye nag laal ab xaajub kaamil, téere suuf bi wala téere kaw wala suratu Yaasin, ngir kuy sàkku xam-xam, nee na moom daga boroom xam-xam yi daganal nañ ko. Maam kii dongo biy jàng wala mu bañ a fàtte di jàng, nee nañ kooku daganal na ci moom mu laal kaamil sans muy mu laal xaaju kaamil bi sans muy jàpp. Lakin mas waaw, mu ni wal lawxu kal kitaabi fi taxrimi li gayri dil wudui yaa xamimi. Nee na yow sama xarit bi, waaw man de bëgg naa doon xaritam. Nee na yow sama xarit bi, na nga xam ne nag laal kaamil ak laal alliwa moom ñoo yem ci atte araam gi. Kon alliwa ji ñuy bind alxuraan tamit nee na boo jàpput waroo koo laal, waaye luur kii sàkku xam-xam moom. Kon yow mag mi nga xam te ni sàkku woo xam-xam, xam na ngay jàng rek la wax, kon da ngaa war a jàpp doo laal kaamil bi ngir tegtal yi ñu jiite loon. Wal lawxu kal kitaabi fi taxrimi li xayri dil wudu yaa xam mu ni lakin yajuuzu lillazi yuallimu massa kada musaxixun muallimu, massun kada musaxixun muallimu. Nee na nag waaye ki nga xamante ni moom dañ koy jàngal, lakin yajuusu lillazi yuallamu, ki nga xam ne dañ koy jàngal moom dagan na mu laal kaamil bi. Ki nga xam tamit day corriger kaamil bi, nga xam ne moom day jàngale, maanaam di ko corriger, jox ko mu koy toppaat, nee na it kooku dagan na ci moom mu laal ko, ak ki nga xam ne day jàngale. Wa massu bin najasati sibyaani ka massatil kibaari fil isyaani. Nee na nag yor sobe di laal kaamil moom, mag ak gone yëpp ñoo ci yem ci bàkkaar bi, mag ak gone yëpp ñoo yem ci bàkkaar bi. Xam naa ni kon foofu la ñuy teg suñu baaraam, ndax waxtu wi ñu joxoon mat na ba darsi bi ñëw incha allah ñu àggalee atte yi nga xam te ne moo nekk yi nga xam te ne moom la ñu tere ku jàpput, ñu àggale ko. Suñ ko àggalee dem ci buntu sangu farata ak li koy waral ak yi ci aju yëpp. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.